Def élection yoo xam te ni du ñu folli, mais dañuy fal.
Waaw, waaw.
Fal ki ñu bëgg a fal. Mais bii dafa mel ni dañoo nar a folli waat.
Bii nag faluñu, folliwuñ.
Ah, lu ñu def?
Élection yi ñu jëm nii, doo ko tudde fal, doo ko tudde folli, parce que kiñ doon folli fal folli na boppam, mu ne bokkul. Ki ñu waroon a fal xañ nañ ko mu bokk. Kon faluñu, folliwuñ.
Fal ñu folli.
Waaw, dañoo jëm ci benn situation boo xam ne lu bees tàq la ci àdduna, lu bees tàq la ci Sénégal. Dañ koy bokk di ko jàngat, di ko xool, di ko jàngat, mais nekkatul loo xam ne nii lu kii la. Parce que Ousmane Sonko moom ak lu mën a xew rek, maanaam simple diffamation war da woon a tax ñu ne du bokk ci élection.
Bañoon a bokk ci élection yi.
Voilà, parce que loolu moom dafa baaxul ci démocratie Sénégal. Te Ousmane Sonko nit la koo xam ne Afrique, àdduna, ñëpp danañ nettali histoire am. Ni ñuy toogee di nettali histoire yonent yàlla Moussa, yonent yàlla Isa, yonent yàlla Muhammad, dañoo marqué woon seen histoire rek, àdduna téye leen di leen waxtaan. Noonu la ñuy toogee di nettali histoire Ousmane Sonko.
Kon daal bind na turam
Histoire da koy nettali fii ba 1000 ans ci kanam, ñu naan dafa diffamé woon, loolu moo teree maanaam mu nekk candidat.
mu nekk candidat.
Su boobaa dinañ xam ne vraiment ñun nekkuñu population boo xam ne taxaw nañ dëgg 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 dëgg, yitteel nañu.
Mais
Loolu moo ci nekk. Beneen bi ci des mooy
mooy ban?
nga xam ne loolu man xam naa bokk sa question, man maa ko bëgg a leeralaale.
Déedéet, dugal ko ci, dugal ko ci.
Mooy dafa mel ne ñu bari sax dinañ bëgg a xam sëñ Bara dafa gëmoon candidature Ousmane Sonko.
Foofu laal loolu laal naroon a laaj léegi nii.
Ay ca kon
Bu yeggali, da nga gëmoon candidature Ousmane Sonko, ndax fu ñu musaan toog dañu daa wax ne Ousmane Sonko day bokk.
waaw,
Day bokkul nag fi mu toll nii.
day bokk, day nekk candidat. Waaw, waaye nag kon c'est la première fois man nangu ne Ousmane Sonko ci personne du nekk ci candidat yi, parce que liste bi génn na, gisuma ko ci. Loolu nag maanaam mbir la moo xam ne ginnaaw bu ma waxee naqar bi ma ci am ba pare, nekkul loo xam ne maanaam lu ñu doon wax di wàcc la. Mën na maa wax ne bu dee ci wàllu xel ak muus ak xalaat ak wuti information di ko boole, doon na jafe lool nga nangu ne Ousmane Sonko dana bokk ci élection yi. Xam nga li ma la wax bu baax, bu dee xalaat ñii rek, maanaam lu logique, waaw lu logique, maanaam Ousmane Sonko ci 10 mois, fukki weer, woo nañ ko 14 fois à la barre.
Lu logique daal, lu xel mën a 14.
Waaw, fukki yoon ak ñeent yoo xam ne ñaan Ousmane Sonko à la barre ci fukki weer,
D'accord, 10 mois, 14 fois.
fukki yoon, 14 fois. Tàmbalee ko, da nga koy tàmbalee rek mars ba janvier, du 10 mois la, fukki weer.
Mooy
Defal nga boole yiñ ko woo, ñi dem ñenet dañ koy rapporté ba beneen yoon, nga jël ko ci Mame Mbaye Niang ñaata yoon la, dossier Adji Sarr ñaata yoon la, appel bi ñaata yoon la, Cour suprême bi, ñaari Cour suprême yi, Sabassy Faye, tribunalu Dakar, tribunal CEDEAO, maanaam du 14 fois la.
ñaata mooy weer wu ne daanaka rek ñu woo ko benn yoon, gën ko gàtt.
Déet, ëpp na ko. Maanaam man ngaa wax ne kay 20 jours yu nekk Ousmane Sonko dañ naan Ousmane Sonko dañ koy atte tey. Lan lañ ci jublu mooy fexe ba rendre ko mu bañ a éligible pour mu bañ a bokkate ci nguur élection yi. Kon donc bu doon kuy jëfandikoo am xel nii di xalaat, da ngay wax ne kon Ousmane Sonko mii dana jafe trop mu nekk candidat. Bu dee koo xam ne tamit da ngay wut ay information yii de ci état bi am ak seeni nit di waxtaan, du ngeen jaar fenn ba bokk, bàyyi def lii, information boobu da nga koy amee fu ne. Waaye taxul nag beneen yoon man ma gëm ne Ousmane Sonko da dul bokk ci élection yi. Lan moo tax? Mooy man dama nekk nit koo xam ne man li ma xaw a jàpp ci sama bopp mooy man dinaa jaamu yàlla di zikar lu bari. Maanaam nit laa koo xam ne man suñ borom danay wax ak man. Suñ borom danay wax ak man nag ci façon am. Du ma yonantu, du ma xutbu, du ma wàlli, du ma awliya, waaye nag suñ borom danay wax ak man, dana may xamal loo xam ne yàllaa ma ko xamal. Léegi nag yàlla xamaloon na ma ne Ousmane Sonko dana nekk candidat ci personne am, ci jëmm. Ma am ndigal ci yàlla tamit wax ko nit ñi. Ñu ñëw ba ca bis ba loolu amut. Waaye loolu nag damay santaat yàlla ci loolu, parce que bu dee ko xamut yàlla day wax rek ah lii kat kon gàcca la wala wax naa loo xam ne amut, fekk déedéet. Waaye bu dee ci ko xam yàlla te alxuraan di sa référence, da ngay xam ne lii kat lu ñu war a maanaam manees na koo jàngat. Ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defe naa ne moo gën ñëpp. Laaye jii may wax muy is yurikahumullahu fi manamika xalilan walaw araakahum kasiran la fasiltum wala tanasaxtum fil amri walakin allaha zalama innahu alimun bi saati sudur. Ci yonent yàlla Muhammad la wàccoon. Bi ñuy xaree Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gént yàlla ne ko mbooloo mi yéefar yi di indi Badar tuuti la ñuy doon, maanaam dañuy am problème mu effectif, maanaam mbooloo ma du bari, nombre bu néew la, dañuy am jafe-jafe ci seen biir sax, ñu tuuti lañ.
Nombre bi daal du bëri.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla may ko tamit ndigal ne ko wax ko saxaaba yi. Yonent bi xëy topp saxaaba yëpp ne leen yàlla wan na ma bii xare Badar, waaye mbooloo ma day tuuti, ñun ñoo leen ëpp.
Saxaaba yëpp ne ah, yonent bi nee na mbooloo ma du bari. Ñi koy waxante daal di am fit, takkaayu, war seeni fas, woor sax la ñu defoon teewul ñu comme ñun ñi bëriwuñ, bu ñu wooree tamit ñoo leen di man. Bi ñu ñëwee ba ci jataay bi ñu war a xeexe, ñu fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam leen waxoon, maanaam contraire bi nekk fa. Mooy ñu mat daanaka 3000 ci ñi gën a néew lu ñu wax ci mbooloo xar Badar, jullit ñi 313 la ñu wax, muy 313. Ñi ñu doon xeexal, yonent bi ñi mu waxoon duñ bari, ñëw nekk 3000. Xam nga kon saxaaba yi ci seen bopp ñu ngi xoolante, ah waaye yonent bi lim ñu waxoon ak liñ fekk ci terrain bi moom lu mu doon. Yonent bi ci boppam di laaj boppam moom.
Di laaj boppam.
Waaw Yàlla, lu tax nga won ma mbooloo mu tuuti ba ma wax ko samay nawle ak samay nit, ma ñëwaat ci mbooloo mi fekk mbooloo mi bari? Yàlla ne ko is yurikahumullah fi manamika xalilan. Mu ne bu fekkee dama laa won ci say nelaw ne mbooloo mi day tuuti, walaw araakahum kasiran la fasiltum. Mu ne su ma la wanoon bari mbooloo gi da ngay échec. Maanaam dama laa wan ne mbooloo mi dafa tuuti ba nga takkaayoo mbooloo mu tuuti am fit ne danaa gañe xeex bi, moo tax nga ñëw. Waaye su fekkoon dama laa wan contraire bi, mooy dëgg dëgg li am, ne la mbooloo mi day bari, soo ñëwee rek yow da ngay échec, maanaam da ngay échec. Wala tanaasaxtum fil amri, wala ngeen nekk fi di xëccoo yéen ci seen biir. Comprendre nga? Mu ne ma rag dama Yàlla nag ne yonent bi damaa bëggoon mbooloo mi bañ a ragal, bañ a échec, ba noppi bañ a xëccoo. Looloo tax ma jël mbooloo mi, ma jël gént gi jox la ko mu nekk mbooloo su tuuti pour nga encourager ma jaam ñi bañ am fit. Waaye nag t'inquiète, walakin Allaha zalama innahu alimun bi saati sudur. Mbooloo mi bari bari, man Yàlla dinaa la musal ci ñoom ba yéenay gañe. Waaye innahu alimun bi saati sudur. Waxal gaa yi ne leen Yàlla xam na sax li ngeen di jax-jaxal seen xol. Maanaam nekkul ne Yàlla dafa xamul woon li muy wax, ndax xam na sax li nekk ci sa biir xol, Yàlla la ko gën a xam. Waaye dafa fekk ne Yàlla xamoon na ne mbooloo mi dina bari de, waaye moo ko wan yonent bi ci geneen anam. Lu mu ci jublu, soññee ko mbooloo mi. Man nag su fekkente ne damaa jàpp ne Yàlla moom wan na ma ne Ousmane Sonko dana nekk candidat, te it man xam naa loo xam ne bu ma ko gisee lu ñu war a wax la, ak loo xam ne buñ ko gisee waree su koo wax. Xam naa ne itam li ma Yàlla wanoon am naa ndigal ci wax ko mbooloo mi. Waaye li ma sant rek mooy suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ñuy xeexloo. Xeex bi ñuy xeex fii ci Sénégal, dañuy def loo xam ne jaamu Yàlla la, mooy taxaw mbooloo mi, ñu soññu leen, woo leen, ñu jàppale Ousmane Sonko. Jàppale Ousmane Sonko gi lan la? Mooy taxaw ci dëgg, fexe ba dëgg di àtte Sénégal, lekk alali baadoola jeex fi, jaay doole jeex fi, lekk alali jirim jeex fi, moom sa dëgg perte ko jeex, feebar doo am foo fajoo jeex, bëgg a liggéey amoo loo liggéey jeex, am soxna mënu ko am jeex, war koo mën a am te amoo ko jeex, bëgg di mbëkk ga gi am ñàkk loo dunde ba mu jaral la yéeg ay gaal di dem ci réew moo xam ne ëpp la dara. Te loolu lépp li ko def rek mooy Sénégal ni mu bindoo mooy 1000 lañ, 100 bi séddoo alal ji, 900 yi amuñu luñ dundee. Loolu nag la Ousmane Sonko woote ne da ko fiy jële. Ñun ñëpp ñu taxaw takk suñuy laxasaay di ànd ak ñoom. Biñ demee nag ba nga xam ne Ousmane Sonko kat am na benn jamono, ndax am na jamono boo xam ne benn projet amu ko woon, di woote di doxal ba mu yàgg benn projet ñëw, ñaareelu projet ñëw, coow li bari, Karim Wade jaar fi, Khalifa Sall jaar fi, ñi koy jàppale ñëpp seen xel nekk ci ah waa ñun est-ce que kii état bi dina am ci moom li mu bëgg wala du ko am? Xel ñaar. Bu dee suñ borom soxla na sama crédibilité man pour ma jox ko mbooloo mi pour ñu am fit ba bañ a échec, nga xam ne dañuy am fit takkaayu ne sëñ Baara nee na danañ gañe, ñu taxaw takk dëgër. Bu fekkee loolu Yàlla soxla na ko ba tànn ma ne ma waxal mbooloo mi ne leen danañ am ndam ci li ñuy xeex, ba ma wax leen ko, su ma ñëwee damay wax ne is yurikahumullah fi manamika xalilan wala araakahum kasiran la fasiltum wala tanaasatum fil amri rek. Waaw, loolu rek laay wax, mooy la Yàlla soxlaa woon, la Yàlla wanoon yonent bi ci xare Badar ngir ragalal leen échec. Su fekkee noonu la demee, Yàlla na ko demee noonu. Noonu laa ci sant suñu borom, noonu laa ci sant suñu borom. Waaye nag di wax Yàlla nag ne ko la nga waxoon ahlu Badar ne laakin Allaha zalama innahu alimun bi zaati sudur, maanaam li mbooloo mi bari bari ak li ñuy taxaw taxaw duñ leen gañe, yéenay gañe. Ma Yàlla doon nu mu musale woon ñooñu laay ñaan ci mbooloo mii nga xam ne itam gëmoon nañ samay wax te àndoon ak man, parce que bu fekkoonte ne benn instant su dul woon ak ñu mel ne man nekk ci penc bi di wax mbooloo mi ñu ne dem leen day baax, dem leen Sonko day gañe, suñu wootee mitinu Kër Massar kenn du ñëw. Soo laajee 300 millions yu njëkk yi ak ñu ko mujj kenn du ko joxe.
Su Ousmane Sonko buñ ko doon kar fii ci corniche bi di toj porte weeru otoom di ko diri di yóbbu, bu nit ñi xamee ne kii kat du nekk candidat, kenn du ci sonn. Kon pas-pas bi nit ñi amoon bay dem di dem di dem ba nga xam ne tey jii leer na leen ne maanaam Ousmane Sonko nekkul candidat de, waaye amul lenn lu muy gaañ projet bi, parce que xeex nañ ko ba bis bi mujj muy démb, nga xam ne démb moom la kuy nekk candidat doo ko nekk, ku nekkul candidat nekk ko. Bis bi mujj ci la mbir mi doog a leer, te état bi soxla woon na loolu am ko ca weer yële pour mën a jublu ci Jomaay, mën a jublu ci keneen ak keneen. Dégg nga? Kon nag Yàlla mi ñu jëf ñu gëmloo ko mbooloo mi di ñuy dem ba bis bu mujj bi, bis bi nga xam ne fii moom tey lañ naan tey la wasin baa dem tool, tey mooy daj dëpp gi, ñi doog a leeral nag ay la yéwén. Yàlla du ko def. Yàlla mi def loolu maa ngi koy ñaan na maye woon ahlu badar ndam ci kaw yéefar yi, nañu maye ndam ñun kuréel bi ànd ak Ousmane Sonko ci kaw mbooloo mii ñu war a jàkkaar lool. Te loolu nag ñi ngi ko soxla bisub le 25 février. Maa ngi koy ñaan suñ borom di ko wax rek, bu ñu jàppalee jàppale na kuréelub dëgg, bu ñu mayee ndam may na ndam ñoo xam ne defar ak def lu baax dong moo leen tax a jóg. Suñu xañee tamit day mel ne kon la yonent ba waxoon Yàlla bisu Badar, yaa saxal penc mi jaayeen doole ak sàcc alali jirim, te Yàlla nag doo def loolu, jàppaleel ñi nga xam ne ci dëgg lañ nekk, ñu saxal ci penc mi dëgg. Waaw, loolu rek laa ciy tontu.
Ponk boobu leer na.
Waaw.
Ci laaj boobu moom leer na naa ñi moom. Mais beneen bi mooy comme ni nga ko waxee. Ci jamono jooju Ousmane Sonko bokkul. Waaye gis nañ ne kenn ci ku sës si moom rëkk di Bassirou Diomaye Faye moom day bokk. Te moo ne ñu bëri dañ doon wax sax naan Bassirou seede Yàlla mu ngi ci kaso bi jamono ji ñuy wax ak yow. Ndax xam ci histoire Sénégal lu ni mel déjà yaa ngi koy yow kuy gëstu nga mës na am, ak itam ban taxawaay la Diomaye Faye tamit war a am?
Waaw, taxawaayu Diomaye Faye man foofu damay interpeller rek. Li gën a rafet ci démocratie Sénégal mooy ñu bàyyi Diomaye mu génn.
Li gën a rafet.
Waaw, mooy ñu bàyyi Diomaye mu génn. Su ko defee candidat yëpp yem, ñu dem élection, sénégalais yi mën a def seen choix, mën a déglu Diomaye bu baax, mën a déglu keneen ki ñu bëgg a fal ñu fal ko. Su fekkente ne nag dafa continuer ci logique ba mu nekkoon moom, bàyyi Diomaye ci kaso bi tamit, jàpp naa ne amul lenn lu muy wàññi Diomaye Faye, parce que ku ne tekk ba am parrainage, ku nekk ci kaso bi ne tekk am parrainage, ne tekk nekk candidat, boo nee tekk di nga gañe. Waaw, dafa am góor gu am solo goo xam ne ci magi sëñ Baara yi la bokk. Takk naa ko ay yooni yooni yoon, lu mu ñaan Yàlla da koy def. Waaw, lu mu ñaan Yàlla da koy def na mu ko ñaanee.
Yàlla da koy nangu.
Bi ma génnee ci kaso bi, ma toog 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 ba yàgg, ma ne man daal xaaral ma woo bàyyi diw wax ko ne ko mu ñaanal Ousmane Sonko mu génn kaso, parce que daal jàpp naa ne man du ngor sax ma toog fii nekk ci biti, Sonko nekkut këram ba noppi, maanaam jéewuma ci menn pexe, xaaral ma ñaa ma woo ko. Ma fexe ba gis ba jot ko, ne ko waaw sëriñ bi, mu ne ma waaw, ma ne ko damaa bëgg nga ñaanalal ma Ousmane Sonko mu génn kaso, tam nekk al an léegi nag, maanaam ci loo xam ne ni nekkut luy taxawaalu, day gaaw te bett ñëpp daal di génn. Mu ne ma sëñ Baara de loolu nga ma ñaan loo du ma ko ñaan. Waaw, yaakaar naa sax nettali naa ko Ousmane Sonko, yónde yóbbante naa ko nit pour mu waxal ma ko Ousmane Sonko, ne ko waxal ma ko loolu. Mu ne ma ne ko du ma ko ñaan. Ma ne ko lu tax doo ko ñaan? Mu ne ma saa yu ma toogee dem bay toog pour ne Ousmane Sonko yàlla na ko Yàlla génnee kaso bi, ba dem ba koy bëgg ñaan daal day mel ne daa am lu naan ma bu ko ñaan. Waaw, ma ne ko lu tax loolu? Mu ne ma damaa jàpp ne kaso bi dafa gën ci moom, ndax Sonko dafa toll foo xam ne góor gee ma ko wax de, su ma tuddoon turam Tuubaa gépp ko xam, ndax kilifa la, li ma xam ci moom ba koy woo ñëpp xam nañ ko, waaye bëggut loolu.
Jarul tudd turam.
Mu ne ma Sonko dafa toll foo xam ne ab liggéeyam menn moom moo mën a juum yàqu ko.
Mel na moom.
Waaw, menn moom rek moo ko mën a yàq. Macky Sall ak li mu xam lépp ak li mu am lépp bu ko boole woon di jéem a yàq li Sonko def nii, maanaam mënuñu ko. Sonko rek moo mën a def ab erreur boppam, maanaam nit ñi ne cam daal koy bàyyi. Mu ne bu fekkee nag mbir dafa dem ba nga xam ne defar nga ko ba nga xam ne yow dong yaa ko mën a yàq, Yàlla dem yóbbu la foo xam ne moom doo ko fa mën a yàq, yow boo ko bëggoon a yàq sax yow dootoo ko mën a yàq. Mu ne foofaay gën ci yow. Dégg nga wax bi? Par exemple rek, maanaam bu fekkoon Sonko moom def erreur communication la mën a def, ñu ne ah tey kat Sonko wax na lu ëpp, Man génn naa ci moom ndax li mu wax. Wala ñu ne màggalu Tuubaa kat sëñ ba daa dem nangam nangam, wala daa dem Tiwaawan wax fa nangam, wala diw da koo seet si woon mu def ko nangam, nga xam ne mën naa juum. Par exemple mu ne loolu bu fekkee loolu dong nga des ci say mbir, maanaam Yàlla yóbbu la ci kaso, xam nga kaso moom dootoo wax bay def erreur. Mu ne bu fekkee Yàlla dafa denc Sonko ngir denc projet bi ba dara du ko yàqati, su ma ñaanee mu génne ko fare mu yàqoo ci biti nag, ma ne ko bàyyi ko bu ko ñaanaat. Parce que li ma mën a misaal rek mooy par exemple.